Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu baax a baax, di leen ziyaare, di wax di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni tey ñu ngi dugg ci weeru safar. Tey nekk bis bu njëkk ci weeru màgg wi nga xam ne ci la Serigne Touba génnoon ngir dem liggéeyal Yàlla, ngir dem liggéey ramu ji nit ku ñuul. Ñoo am yéene fas yéene ci ànd ak yéen li ko tàmbalee ci bis bu njëkk ci weeru safar muy tey ji ba incha Allah ba 18 safar. Ci lépp ñu fas yéene bés bu nekk def ci émission ngir yëgle ci, xam na ci bu baax a baax yoon yi fa la Serigne Touba jaaral, ñu ko commencé tàmbalee Ndar, ñu ko tàmbalee bi mu jógee fii Mbàkke Bari dem Ndar, Ndakaaru, Gabon, Mayumba, ba keroog mu ñibbisiwaat fii ci Sénégal muy 11 novembre 1902. Incha Allah dinañ fas yéene ànd ko génn ba lépp luñ ci mën daal ñu def ko ci ba ngir nit ñi gën a mën a xamaat baax a baax yoonu tukki bi, yoonu géej gi yépp. Ñu ci ànd ak suñu mbokk soxna Maam Jaara ma Fara Bichri ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy teewlu seen YouTube Kennel Ahmadou. Ñu ngi ñaan ñëpp dugg ci abonné ci, ndax émission la boo xam ne lépp loo xam ne luy jariñ rek la ci wàllu safar bi, dañ ko ci nettali bu baax a baax incha Allah. Ñu ngi jéglu baax a baax di yemale foofu suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.